313 digital, nuyu nañu leen mbokku internet ak téléspectateurs yi safoo sunuy programme. Yaay Adama Sakho moom la ñu leen dikk ne dinañu fexe incha Allah ba vendredi bu jot ngeen mën a jàkkaarloog moom, même bu dee du yomb, ndax jot bi yombul, gis gi yombul, amul dara lu yomb ci ay mbiram. Waaye man yaakaaroon naa ne Yaay Adama nag, balaa ngay nuyoo, man yaakaaroon naa ne man nag may yomb. Waaye réew mi yëpp yaakaar nañ ne man nag maa yomb.
Man dama laa yomb yoo xam nga loolu.
Yombuloo ba jafe nga ma. Jafe nga ma.
Dafa mën a mbalak.
Émission bi pour jot la sax léegi dama lay kalaameeg sénégalais yi ne man ci boppam pour ma jot la téléphone problème la, pour ma gis la problème la.
Dëgg la.
Ñaan bu nangu sonal borom wala lan la?
Waaw, xëy na mbiru suñu borom la rek. Ma ne ko mbiru suñu borom bi, sant Yàlla bu baax.
Waa doo ma utal numéro boo xam ne man maa ko moomal sama bopp.
Dinaa wut benn portable boo xam ne pour yow kese la, yaa ci yow doo ko yaa xam numéro bi, keneen du ko xam.
Ayca, yaa Adama la ñuy dalal aljuma bu jot ngir mu waxtaan ak sénégalais yi. Nee naa moom li tax ñu koy soxla sax, à part liggéey bi muy liggéey, à part delloosi bi muy delloosi nit ñi, mooy dafa catalyseur la wala catalyseuse ni ñu koy waxee. Dafay delloosi nit ñi, dafay dalal xel yi, te dafay vraiment yokk nit ñi à chaque fois mu génn, te looloo tax nit ñi dañuy yàkkamti ay sorties. Yaay Adama, nuyu naa la.
Waaw Vito, maa ngi lay nuyu, di nuyu Aydara mi nga àndal. Maa ngi lay nuyu, di nuyu Aydara mi nga àndal. Di nuyu waa Sénégal, di nuyu waa 313, di nuyu Bijou, di nuyu kilifa gi. Di ñaanal Sénégal gépp jàmm.
Yàlla na Sénégal gi yëpp am jàmm.
Di nuyu kilifa diine yi ak ñi tëdd ci hôpital bi, yàlla na suñu borom yëkkati leen.
Allahuma amin. Dañuy waxtaanee sa waa ji Ousmane Sonko. Génn na barki démb, def live, woote. Ousmane bi mu génnee ba nga ko gisee, lan nga yëg?
Waaw, xam nga moom saa boo gisee damay ànd ak mbégte. Saa boo ko gisee damay ànd ak mbégte, am ànd ak kontaante. Te xam ni ñun fiñ ñi jëlee, fiñ ñi jëmee moo ko gën. Fiñ ñi jëlee, fiñ ñi jëmee moo ko gën. Saa bu ma gisee Ousmane damay ànd ak mbégte ak kontaante ak di ko ñaanal gudd fan ak wér, ba Yàlla dimbali ko mu yeggale fi mu bëgg a dugal Sénégal mook suñuy président Diomaye. Waaw, loolu laay am, mbégte laay am ak kontaante.
Ay ca ñu dem fële Diamniadio altine bële paase wala altine bii paase, présenté fa projet. Ne lii mooy projet Sénégal bi nga xamante ne moom lañ jëmalee réew mi 2050.
2050.
Léegi dañuy xool ndax yéen maire yi maîtriser ngeen projet bi.
Maîtriser nañ ko bu baax a baax. Man maîtriser naa lépp ci àdduna bi, lu mu wax rek maîtriser naa ko.
Ah bon?
Maa la wax lii.
Xam ngeen fan la Ousmane bëgg a jëmee réew?
Man maa la gën a xam fi mu jëm, ndax barki démb waxtaanee nañ ko avant muy waxtaanee ni Diamniadio.
Ayca.
Barki démb man ak yow waxtaanee nañ ko suñu émission bii passé. Muy mu nar a jëmee Sénégal nag, Sénégal gu ñoŋ ëllëg. Sénégal goo xam ne ñëpp dañ ciy gis seen bopp. Suñuy sët, suñuy doom, suñuy jarbaat, ñëpp gis seen bopp. Ndax Sénégal fi mu Ousmane fekk Sénégal ak Jomaay fi mu fekk Sénégal moo metti. Dañoo fekk mi ngi mel ni benn tool bu tege woon. Ñu caxat caxatee ko, dindi ñaam yi, dindi carottes yi, ba tool bi jaxasi ko, mel ni ay kii fa dugg, nu mu tuddati sax, golo fa dugg, caxat caxatee ko. Léegi ñu bëgg a defaraat tool boobu pour mu amaat yeneen meññeef. Loolu du yomb, day metti. Dañoo ñëw fekkuñu Sénégal dara. Ñoom bi ñu ñëwee Sénégal fekkuñu fi dara. Kon il faut que ñu may leen battement ñu mën a liggéey Sénégal. Te ci ñu ngi ci yoon boobu, te loolu lañ leen war a jàppale ñun Sénégal, ñun ñëpp jóg taxaw jàppale ñii nga xam ne ñoo bëgg Sénégal gu ñoŋ ëllëg ba 2050, ku ne gis sa bopp. Balaa loolu sax ku ne gis sa bopp, ku ne yëg sa bopp, ndax Sénégal metti na, Vito. Saa bu ne mooy ni ma koy waxee rek, Sénégal dafa metti sa suñu doom yi dañoo sonn, suñuy xale yi ndaw yi dañoo sonn, borom kër yi sonn, ñëpp sonn. Lu ko waral nguur gu bon gu fi jógee. Nguur gu bon gu fi jóge, ndax da ngay jàng ba sa jàng jeex, nga am diplôme, amoom xëy. Yaa ngi ambulant. Yaa ngi taxawaalu. Wala nga nekk université, bu école tëjee, yaa ngi wut loo ambulant, wut loo jaay, ndax bu école ubbee nga mën a am ay fourniture yoo jënd ak say bagages yoo jënd ak loo lekk. Kon suñu Sonko ak Jomaay bu ñu taxawee, ngeen baal ma nag, sama gémmiñ moo tàmm Sonko ak Jomaay ba mënuma wax président, mënuma wax premier ministre. Sama gémmiñ moo tàmm loolu.
Nee naa del wax PM.
Waaw, nañ ma jàppee noonu rek, Sonko sama doom la, noonu rek laa ko mën a waxee. Ku ko dégg rek jàppal ni nee naa président, nee naa suñu premier ministre, mais sama gémmiñ moo lang ci loolu ba nga xam ne mënatuma koo changé. Fi ñu jëmee Sénégal, Sénégal u ëllëg, te ku ne di nga ci gis sa bopp. Te yow maak yow am na lu ñu waxtaan. Te Sénégal projet yi ñi ngi ñëw. Man xam naa si dara, Vito xam na si dara. Projet yi ñi ngi ñëw, liggéey baa ngi ñëw, te suñu doom yi dinañ ci liggéey. Ku ne di nga ci gis sa bopp, te di ngeen gis beneen Sénégal. Ndax su fekkee dafa am ñu ñu jiite woon, am alal ju bari ñu luubal ko.
Jubbanti dëkk bi day metti. Day xaw a dëgër ci seen côté, day xaw a dëgër ci suñu côté, mais nañu muñ, parce que mi ngi mel ni kër goo doon tuxu rek, il faut nga am ay yoo def ba kër gi sotti. Mais mënoo tëb tuxu tey rek lépp sotti tey, mënta nekk. Ñoom na dañoo nekk ci tuxu bu bees. Tuxu bu bees nag dañ leen di may battement, ñu jéem leen ñaanal, topp seen ginnaaw, ñaanal leen, ndax li ñu bëgg mu ñoŋ. Loolu la ñu bëgg Sénégal. Sonko loolu lay wut, Jomaay loolu lay wut.
Guy gi Sonko mandargale projet bi moom.
Waa guy gi, xam nga ñun suñu Sénégal guy gi lañ ko mandargalee. Xam nga suñu Sénégal guy gi lañ ko mandargalee. Mandarga guy gi nag wund na lu bari, ëmb na lu bari. Kooku boo ko xoolee da ngay xam ne lii wund na lu bari, ëmb na lu bari. Sama olof nag ngeen baal ba, olofu làkkat la. Wund na lu bari, ëmb na lu bari. Kon dañuy ñaan rek fi ñu bëgg a yegg yàlla nañ fa yegg ci barke salaatul fatiha. Loolu
ñi doon wax ne kon dafa am ñu dee ndax Ousmane Sonko amutoon projet, kon Ousmane Sonko projet baa ngi soog a pare, ñi dee kon seen dee gi moom furaas. Am na ñoo xamante ne dañuy wax loolu naan kon Ousmane Sonko li mu doon xeexloo xale yi yëpp amutoon sax projet.
Waaw, xam nga yàqkat yi moom ñu ngi fi ba léegi. Yàqkat yi tuxuwuñu, soriwuñu. Ñu ngi suñu biir. Gis nga kiy yàq, saa boo gontoo wax, boo gontoo wax, balaa timis mu tontu la wala mu yàq sa projet bi nga lal. Loo lal mu laali ko. Mooy li ma la wax, Ousmane li mu lal, gaa yi taxaw bëgg ko laali, wante mënta nekk. Parce que ñi gëm Ousmane gëm nañ ko ba pare, ñi gëm Jomaay gëm nañ ko ba pare, dara mënu ko dindi suñu xol yi. Parce que dugg nañ suñu biir xol ba pare, liñ wan nañu loo xam ne ñun gëm nañ leen. Te dara mënu ko dindi. Kenn mënul convaincre xale yi, kenn mënul convaincre mag yi, parce que ñii dañoo nekk ñoo xam ni Sénégal ñoru leen. Xam nga lu leen ñor? Seeni poos ak seen bopp ak seeni njaboot. Ndax su fekkee yéen da ngeen a nekk tibb alal réew mi yépp, mënaguñ leen jàpp, mënaguñu goqi li ngeen lekk. Li ñu ko mën a may ñu am majorité. Kon looloo tax sénégalais bu ci ne nga war a ngembu, sol sa dàll, takk sa dàll ba mu dëgër. Ñu jéem a jàppale suñu ñaari président yi. Du ma ne sax ñaari suñu ñaari président, dama naan suñu ñaari wàlliw yi ñu yàlla indil.
Ah bon?
Waaw, dama naan Sonko, Jomaay. Man du ma jàppee Jomaay président, du ma jàppee Sonko premier ministre. Dama leen jàppee ñaari wàll yu ñu yàlla indil la pour ñu war a jubbanti Sénégal.
Waaw, loolu moom est-ce que du wax ju rëy moom?
Du wax ju rëy, du wax ju rëy. Man maa wax wax ji lu ma ci góobee gar ko. Ñaari wàlliw lu ñu suñu borom indil la pour ñu war ñu jubbanti Sénégal, defar Sénégal, Sénégal ñoŋ ëllëg. Mais du wax ju rëy. Parce que boo xoolee ñoom mbubboowuñu président. Boo xoolee Jomaay, mbubboowul président. Sonko mbubboowul premier ministre. Dañoo mbubba pour joyanti Sénégal, jubbanti Sénégal. Coono gi ñu doon dund, suñu yaay di ko dund ba ñu gimmee ba léegi, dañu fekk suñu yaay nekk ci coono. Ñun ñi ñëw ndaw yi, ñun ñu judd 109 nekk ci coono. Suñuy doom bëgg a ñëw nekk ci coono, suñuy sët ma bëgg a ñëw nekk ci coono. Yàlla indil ñu ay walliw nag la, noonu laa ko mën a tuddee. Parce que dama naan ñii ay nitu yàlla lañu. Dama naan ñii kuy wër nitu yàlla rek soo ñëwee ci ñoom taxawal. Kuy wër nitu yàlla soo ñëwee ci ñoom taxawal te xam ne li nga doon wut ñi ngi si ñoom. Yàlla indil ñu ñii nag, ñu war leen téye suñu fukki loxo. Ku ne jóg, kër gu ne, ku ci yaay nga jóg ñaax sa doom yi. Ku ci papa nga jóg ñaax sa doom yi. Ñu jóg jàppale ñaari wàll yi ñu yàlla may, ñaari wàll yi ñu suñu borom indil pour ñu joyanti Sénégal. Ndax ñii buñ fi toogee, waxuma la sax 2050, mais avant 2050, 2026, 2027 ngeen gis beneen façon Sénégal. Gisagu leen, parce que dafa am ñu commencé génn nag. Soo gisee man toujours su may wax damay waxee xadar wala may waxee mer. Dama gis am ñu commencé fay ay sëriñ yu ñu commencé fay, ñuy génn di wax naan ana projet, ñii duñu leen fi indil benn projet, te ay sëriñ lañu. Ñooñu ñëpp dañ leen a fay pour ñuy yàq. Dañ genre bugaan gi la, dañ leen a fay pour ñuy yàq. Mooy ñi nga xam dañoo nekk ay gunóor ci ceeb bi, nekk ay sax ci ceeb bi. Ñoom yàq moo leen tax a jóg, mais defar Sénégal taxu leen a jóg. Te sëriñ yi ñuy fay bari naa vie Vito. Parce que lu tax ma wax la loolu, Vito, ba mu mettee, bari na sëriñ yu ma la doon limal seen sant. Du ma jaar seen tur nag temps yooyu. Damay jaar ci seen sant, may la sëriñ diw, sëriñ diw, sëriñ diw dañ ko fay pour rien que muy wax. Gis nga waa Europe dañ ma daan woo ne ma: "Yaa Adama, yow dañuy yàkkam sa émission jot pour yow yaa ñu yow yaa ci yow la ñuy amee solution, ci yow la ñuy amee espoir, ci yow la ñuy amee yaakaar." Parce que dañuy génn naan Sonko dina faatu, Sonko dina feebar, Sonko du falu, Diomaye du falu.
Dina yàgg ci kaso bi.
Dina yàgg ci kaso bi. Ana loolu tey? Ana ki doon wax Sonko du falu, Diomaye du falu, Pastef kenn du ci falu? Du mi ngi ci kaso bi. Du mi ngi ci kaso bi. Lu ko dugal ci kaso bi? Pourtant amoon naa gan barki démb, yàggul, Europe la jóge, Amérique la jóge. Mi ngi ko yoreel xaas boo xam ne visa la ko waroon defal. Kooku noonu la delluwaatee. Ñooñu dañ leen a ngemboon, nguur gi fi nekkoon ñoo leen ngemboon. Gis nga sëriñ soosu, kenn du ci sëriñ. Ku ci ne la nga reera sax, boo xëyee buñ la ko laajee xamatoo ko. Du ñu sëriñ, dañ leen a fayoon pour ñu reeka, parce que dañoo xam ne Sénégal dafa gëm sëriñ.
Sénégalais Vito dañoo gëm sëriñ. Dañoo xam ne ñii bu ñu leen dugalee ñu wax, dina bari ñu leen gëm, dina bari ñu ñu détourné. Looloo waral ñooñu daan génn. Léegi est-ce que gis nga ñu génnati? Ana ñi leen doon fay? Kenn ci di doon génn ni barki dem dugg na ci kaso bi. Gis nga, nañu bàyyi manigance bi ak yàq bi. Gis nga ñii Yàlla indil ñu, mun naa ne nu ma la ko mën a waxee, suñu wàlli wi Yàlla indil ñu, nañ leen jàppale te téye leen te Yàlla tax. Te xam ni Sénégal gii dinañu yeewu ci Sénégal gu ñoŋ ëllëg, yeewu ci Sénégal gu neex ëllëg, yeewu ci Sénégal gu naataange. Te ñii ñoo ñu koy defal. Te ñii loolu laa gis ci ñoom. Te du ma gisantu, loolu laa gis ci ñoom te loolooy am. Barki salaatul faatiha, loolu mooy am te dara du dindi sama wax ji teg fa leneen. Sénégal gu ñoŋ ëllëg, Sénégal goo xam nañu dem ba kenn du bëgg a génn fii ci Sénégal naan da ngay tukki.
Ah bon?
Li koy indi Sonko la, Jomaay. Sonko la ak Jomaay. Sénégalais yi jàppale leen. Sénégalais yëpp jóg taxaw ngemb jàppale leen. Parce que dañoo bari ay noon. Dañoo bari ay noon. Te noon yi am doole nag la ñu am. Amuñu noonu wayaa wayaa de, noon yu am doole la ñu am. Nañu jóg ñun ñëpp, jigéen, mag, ndaw, góor, yaay, papa, na ñëpp jóg jàppale suñu ñaari wàll yu Yàlla indil ñu ko. Nañ leen jàppale te Yàlla tax.
Mais yaay Adama.
Gis nga ñiy dajali ko, may ma Vito ma daaneel foofu. Gis nga ñiy dajali ko di ko sànni xeer. Ak projet amul. Ñooñu ñooy lekkkat yi. Ñooñu ñoo fi toogoon ne sama montre bi mun na garanti kër. Ki sa montre mun a garanti kër, bu ñu la dénkee Sénégal, yow doon ñu def. Vito, ki sa montre mën a garanti kër, yow suñu la dénkee Sénégal, nan nga ñu war a mën a def? Benn montre boo takk mu mën a garanti kër, yow suñu la dénkoon suñu réew mi, nan nga ñuy def? Tontu woo ma Vito de. Kon ngeen xam ne ñii dañu jóg pour nax ñu. Jóguñu pour Sénégal, dañoo jóg pour nasaxal ñu na, parce que 60 ans, 1960 ba léegi dañoo sonn. 1960 ba léegi Sénégal ne ñoŋul. Te boo gisee ñun tubaab yi yàgg ñu xeex nag. Ana Thomas, ana Kadhafi, ana Saddam Hussein? Lan moo tax ñu xeex leen? Lan moo tax ñu rey leen? Lu ñu bëggoon Afrique nekk benn benn dank. Afrique booloo nekk benn dank, parce que Afrique lu ne mi ngi fi. Suñu réew mi lu ne mi ngi fi, loo bëgg mi ngi fi. Am nañu or, am nañu zircon, am nañu diamant, am nañu fer, am nañu lu ne. Lu ne mi ngi si biir suñu suuf si. Mais lan la tubaab yi bëggoon? Bëgguñu woon Afrique ñoŋ. Bëgguñu woon africain yeewu. Moo waral ñu rey suñu président yooyu. Ñii nag Yàlla def ñu mucc ci ñaar ñii. Yàlla def ñu mucc ci.
Mucc nga wax de.
Nañ leen téye bu baax nag.
Mucc nga wax de.
Waaw, ñu mucc ci. Ñu mucc ci tubaab yooyu. Ah waaw, moom noonu laa ko mën a waxee. L'essentiel lu mën a am rek mucc nañ ci ñooñu. Kon nañ leen jéem a téye, aar leen. Aar leen bu baax a baax te xam ni am nañ lu jafe nag. Te ñii buñ ñu rawee, billaahi wal kitaab bi, dañu delluwaat ci ndóol. Di nga bëgg 1 mètre carré ci suuf doo ko am. Di nga bëgg dëkkuwaay doo ko am. Li may wax lu ma xam la, lu ma leer la. Waxantuma la, lu ma leer la, ndax man Dakar bi du ma fi toog lu bari. Maa ngi ci biir, maa ngi jas, maa ngi ci ginnaaw àll bi, ginnaaw aéroport bi. Xam naa la fa xew, la fa am xam naa ko. Ñi fiy jënd kër te dëkkuñu Sénégal du fi jeex. Seen ndey du sénégalais, seen baay du sénégalais, te ñu ngi fi am ay kër yu ne boy. Te ñun doomu réew mi mënoon koo am, te liggéey moo leen ko mën a may. Jàppale suñu ñaar ñi Yàlla indil ñu, tegal ñu suñu loxo. Dama gis lu bari nag, ndax chaque jour maa ngi ci àll bi. Loolu dong laa amoon lu may wax fi toog.
Mais yaa Adama, ñu bëri yaakaaroon nañ ne bu élection yi passé ba Jomaay falu, coow li day jeex. Man sama saar gi yaakaaroon nañ ne combat politique moom dafay fu furaas daal di xëddéet. Mais tey dama def ak émission benn waay, mu ne ma combat bi tey la soog a commencé. Waaw, mu ne ma Vito, ma ne ko naam, mu ne ma combat baa ngi soog a jot. Lañ doon def yëpp du combat, combat baa ngi soog a jot. Waaye kon combat baa ngi soog a jot.
Waaw, gis nga kooku li mu la wax. Dëgg bu wér la la wax. Gis nga li ñu nekkoon dañ doon mbapat, ñu ngi doog a sëgg bëre. Li ñu nekkoon mbapat la woon, ñu ngi doog a sëgg bëre. Te sëgg bëre bi nag moo gën a metti mbapat bi. Sëgg bëre bi nag na ci Sénégal yëpp jàpp ci ngemb li, na ñëpp jàpp ci ngemb li ba mu dëgër. Nga xam ni duñ fi amee defet, ndam rek la ñuy am, ndam sir ndam, ndam bu romb rek beneen ndam fekk si ko. Ndam bu romb rek beneen ndam fekk si ko, parce que ñii taxaw nii jàmmaarloog Sonko, man mun naa ne ñoom àdduna bi daj yëpp Sonko la ñu gën a bañ. Waaw, nee naa la Sonko. Nee naa la ku jub du ko bëgg, ku dëng du ko bëgg, sàcc du ko bëgg, naafeq du bëgg Sonko. Lan moo lan laa la waxoon benn jour man ak yow suñu plateau. Nee naa la Sonko, soo gisee ñi ñëpp bëgg mu falu, bañ mu falu, su faloo ñi doon daawuloon fay impôt daañu fay impôt. Ñi sàccoon daañu woqi. Lii moo tax ñu bañ Sonko. Bañu ñu jëmm Sonko, mais jikko Sonko la ñu bañ. Bañu ñu jëmm Sonko, mais jikkoom la ñu bañ. Jikko bi suñu borom mooñ ci moom, muy jikko bu baax, jikko boo xam ne ku ne da ngaa ñaan Yàlla am doom bu mel ni Sonko. Ku Da ngay julli di ñaan Yàlla am doom bu jub ni Sonko ak Jomaay. Jikko Sonko la ñu bañ, mais bañu ñu jëmm Sonko. Te Sonko, man ma di ko wax saa su ne, mu di leen neex moo leen di jiite, mu di leen naqari moo leen di jiite. Li ñu bëgg ci Sonko nag, Yàlla du ànd ak ñoom, parce que Yàlla du ànd ak naafiq, te ay naafiq ñoo taxaw nag jàmmaal ak Sonko. Nañ ko jàppale.
Ousmane woo xale yi, mag ñi, ndaw ñi, ne leen vraiment ñun sunu parti politique, dañoo yàgg dundal parti bi te duñu laal ci alalu état. Ñun sunu bopp ñooy cotiser, defar li nga xamante ne mooy sunu campagne. Mu ne comme falu nañu nag, loolu duñ ko bàyyi, ndax duñu falu jël keesu état bi di ko campagne. Lañ daan def la ñuy def, woo nit ñi ci cagnotte. Cagnotte bi ay dara defe naa ne fu mu toll nii.
14 millions.
No, dépassé na foofu.
Sànq bi may dégg mi ngi ci 14 millions.
Mu ngi 17 léegi. Defe naa ay dara sax mën na ko xoolaat ba Kopar Express bi sax kenn mënatu fa dugg, parfois dafay bëggee. Mais loolu lan la?
Waaw Vito.
Mu ngi 17 millions.
Waaw, mooy Laay dara wan. Vito mooy jub, lii day wane jub. Gis nga lii mu wane nii, moo lay wane ñii duñu président. Waaw, ñii Yàlla moo leen indi pour ñu joyanti Sénégal. Ñii duñu président de, te ku leen jàppee président nax nga sa bopp. Ñii Yàlla moo leen indi pour ñu joyanti Sénégal, ndax soo nee man xaalisu nguur gi duma ci laar di campagne. Kon xam nga yaa ngi ragal Yàlla, ndax xaalisu nguur gi alalu Sénégal la, n'est-ce pas? Alalu doomu Sénégal yi ñoo ko moom. Léegi nag nga ne ku ci nekk sa ñaq, moo xam dërëm, moo xam ñaar dërëm, moo xam 200, moo xam 10 dërëm, nga ñëw indi ñu boole ñu fal suñu doomu réew yi pour ñu am majorité. Kon kooku alal bu lew la, parce que ku ci nekk yéene nga demee. Ku ci nekk sa ñaq nga ca yóbboo. Mais moo gën jël alalu jàmbur bu ñëpp bokk nga di ko campagne. Gis nga Sonko, loxoom dafa set wecc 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 wecc, amul lu ko nit di tuumaal. Xanaa nga bañ ko di ko sosal. Nga bañ ko, buggoo ko, sa xol bugg ko, nga sosal ko. Mais lépp lu mu def rek nga ne est-ce que te mun naa ne ñu doon politique ñëpp moo dàq politique seen i baay, moo dàq politique seen i ndey, moo leen dàq politique. Barki démb la dugg ci politique de. Mais li mu ci xam ak xel mi mu ci am, suñu borom ñi ngi koy sante Yàlla. Moo tax ma ne la ñii ay wàllu yu suñu borom indi la ñu, Ousseynou ak Assane lañu suñu borom indil fii ci Sénégal. Ñu war leen jàpp bu baax a baax a baax, gunge leen nag, bu kenn sonn, bu kenn bokkuma ci projet bi wala sama yoon nekku ci. Yoonu ñëpp a ngi ci. Màgget yu am 80 ans, ñu am 60 ans, ñu am 70 ans, ñëpp a ngi si biir projet bi. Na ci ñëpp sóob seen loxo te gunge xale yi. Loolu laa soxla man, sama combat loolu la, nañu gunge xale yi. Jàppale xale yi, parce que Vito, sama koñ bii li fi yor ay xale yoo xam ne am diplôme, jàng ba seen jàng jeex di taxawaalu. Du fi jeex, du fi xaaj, te loolu lañ fi bëgg a jëlee. Ku jàng am liggéey, ku liggéey fayeeku. Ku jàng métier mokkal am sa place di liggéey. Loolu lañ soxlaa réew mi. Réew mi ñoŋ, ku ne yëg ci sa bopp. Sonko bu doon poosam kese, kon toog na këram bu yàgg. Kon du dem ay prison, kenn du barigati këram, kenn du ko fekk Casamance di ko toroxal. Kon këram lay tëdd di lekk ay millions am, parce que ay moroomam ñoo fi nekk di liggéey impôt domaine, tëdd ci ay milliards.
Dëgg la.
Su ko neexoon poosu boppam kese dina dem tëdd ci ay milliards comme ay moroomam. Mais déedéet, dafa ne bugguma lii, soxlawuma lu lewul, lu lew laa soxla. Damay ñaq jëriñu di dundee sama ñaq, soxlawuma ñaqu sénégalais yi. Soxlawuma dundee di muucu sénégalais yi. Li ñu naan cere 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 bu buur.
Rongoñu baadoola.
Rongoñu baadoola koy siim. Mu ne man loolu dama ko fiy jëlee. Parce que da koo gis, xam li ñuy dund, sénégalais li ñuy dund. Su ko neexoon tëdd feek ñaari soxnaam ak ay doomam di lekk ba suur, di naan ba maan, lu mu bëgg a faj faj ko. Mais mu jël bakkanam bi tayle ko ci Sénégal gi ba Yàlla def tey ñoom ñu yor réew mi, nañ leen taxaw jàppale leen. Loolu mooy wax ci ku jóg jàppale leen, bu leen kenn xeeb. Ay kii du président ak li mu solo costume bi waru ko solee nii ak ay daggkatu impôt la ñu nañu nekk sax ay raxaskatu duus. Bëgg nañ leen nu ñu mel a mel, bëgg nañ leen. Parce que lan, gis nga jub moo jafe. Gis nga Vito, jub dafa jafe. Jub te dëng dafa yomb nag. Dëng di lekk riba dafa yomb. Nee naa leen Sonko, waxoon naa ko émission bi passé, loxoom taqul deret, loxoom dafa set wecc. Lu ko waay tuumaal danga ko kaa tuumaal. Mais doxoo ba fekk ko ca, doxoo ba sa bët bi may la ko. Lii mooy Sonko. Dañoo xamul Sonko nag, mais ku xam Sonko di nga ko bàyyi. Gis nga Sonko, ku ko laar ren ba déwén te dala dalu la ma xàcce.
Mais loolu moom li nga koy wax bëri na de.
Maa koy wax saa bu ne, dama koy wax, ma ne la Sonko dañoo xamul Sonko. Suñu xamoon Sonko, billaay ku xëy ci Sonko benn jour, boo xëy da ngay bàyyi Sonko définitivement, dootoo ko tuddati. Mais gis nga tànk ñii ñu ngi koy tudd, benn fa nga doon bëgg ci politique doo fa yegg. Nit ñi di la gën di jéppi, sa alal di gën a naax saay. Képp ku ko bañ torox nga. Te ñi ko bañoon ñëpp tey ñi ngi ne seew dem toog seen wet baalu ko àq.
Ñi ko bañoon ñëpp di ko doon xeex, tey bu leen sa Sonko ne woon koŋ-koŋ, ñu ne ko bisimilah. Ñu sukk ci tànkam baalu ko àq. Lii man maa la ko wax. Ñi ko doon xeex démb, tey ku mu ci ubbul buntu nga sukk ci tànkam. Lu ko ko may dëggu, lu ko ko may ragal Yàlla. Seetul yëfi jaambur, soxlawul yëfi jaambur. Kaay leen ñu joyanti Sénégal, ñii war ko, ñii jaar mbedd, ñii jaar gauche, ñii jaar droite. Ñooñu ñëpp tey bu Sonko ne woon soxla naa la kar, soxla naa la, amaana sa kër doo fa xaar reer. Xamuñu Sonko nag, buñ ko xamoon dinañ ko bàyyi.
Suba mu woote Dakar Arena.
Woote bi daal, maa ngi woo ñëpp, maa ngi woo ñëpp. Ku ci ne sa ñaq li mu woote, ku ci ne sa ñaq na nga ko ci def. Mooy li ma la wax léegi. Ku ci ne yaa xam dërëm nga am, yaa xam 10 dërëm, yaa xam junni, yaa xam 2000, yaa xam million, yaa xam milliard, nga dugal ko ci. Parce que li tax ñu bëgg ñu dugal ko ci pour am majorité moo tax. Su ñu amee majorité, lu mu bëgg a dogal dogal ko. Ñi lekkoon seen alal, tëdd seen alalu réew mii, goqi ko. Ñi tëddoon seen suuf yi, nangu seen tool yi bàyyi, ñu goqi. Képp ku ci lekkoon loo xam ni moomoo ko, moo xam suufu jàmbur boo nangoon, moo xam kër bu ñu nangoon, moo xam ñu fekk la sa kër, toj sa kër, ndaraan taxaw nga jàkkaarloog sa kër goo xam ne da nga kaa liggéey ci ay ati at, ndaraan taxaw di ko toj te amoo doole pour loolu la. Képp ku ñu tooñoon, ñu fompale sarangoñ. Lii moo tax ñu soxla majorité ci assemblée. Képp ku ñu tooñoon, ñu fompale sarangoñ. Ñaata nit lañ fi nangu seen i tool? Ñaata nit lañ fi nangu seen i suuf? Ñaata nit lañu toroxal, toj seen i kër, mujjul fenn, ñu topp ci daw ba fi ma toog di waxante yow, amuñu fu ñu dëkk, dañu seen i mbokk ñoo leen fat. Lan moo ko waral? Majorité la soxla, majorité bu dëgër nga xam ne kenn dootu ko mën a xeex. Lu mu bëgg a appliquer, doxal, mu doxal ko te kenn du ko xeex. Loolu lañ soxla, te li ñu ko mën a may nag mooy Sénégal yi jóg taxaw. Na ñëpp jóg taxaw, jàppale Sonko te Yàlla rek tax. Parce que projet bi du projet Sonko de, du projet Diomaye, projet Sénégal la. Projet Sénégal la. Suñuy doom, suñuy sët, suñuy jarbaat, suñuy borom kër, suñuy rakk ñoo moom projet bii ëllëg. Ndax ñun suñu wàll wéy na ba ndax ku dund 50 at yu teg ñeent wala juróom, sa wàll wéy na, amaana doo dundaa sax 30. Kon ñun li des suñu dund, ñi ngi ñaan Yàlla nag gudd fan. Mais li ñu desee bareetul ci àdduna. Suñuy soo gisee ñuy sonn, suñuy sët a tax ñuy sonn ak suñuy doom. Nañu góorgóorlu baax, ñu jàpp.
Ku la dëgg Dakar Arena ne la massa.
Waaw.
Yaa ngi ca Dakar Arena.
Maa ngi xool, maa ngi xool, am naa sama xol dem na. Mais sama jëmm maa ngi hésité. Mais daal ak lu mën a am, li ma war a dugal dina jaar ci sa loxo. Ñu dugal ko. Waaw, li ma war a dugal ci projet Maa ngi woo yaay yëpp nag.
Kopar Express.
Ku ci ne bul xeeb ñaar dërëm. Demal nga dugal ko fi ko Vito wax noonu. Bul xeeb dërëm, ku ci ne na nga ko ci dugal parce que doole doole jën ndox la. Te Sonko ñun ñooy dooleem. Waaw.
Ah, yéen ma foog ne projet bi da ngeen ko bàyyee xale yi.
Du ñu bàyyee xale yi, ñun ñooy gunge xale yi, ñun ñooy yaayu xale yi. Ñun ñooy yaayu xale yi, ñun ñooy gunge xale yi, xale yi topp si ñun. Ñun ñooy jiitu, xale yi topp suñu ginnaaw. Ñun ñooy jiitu faxas faxas yoon wi. Faxas yoon ba mu set. Xale yi mën a jàll nag, lal seen basang tëdd.
Te yàgg ngeen a jiitu.
Waaw, ñun loolu mooy suñu combat.
Ayca.
Waaw, te loolu laay doxal nag.
Kon ñu rendez-vous Dakar Arena.
Waaw, bëgg naa ko man ak 313.
Ayca.
Bu soobee Yàlla.
Baax na.
Waaw.
Li xew Maroc, Macky Sall ak Aïcha Camara. Aïcha dajeeg Macky Sall ci biir avion bi, wax ko ne xaw ma ana sunuy doom, lan moo tax nga rey sunuy doom ak yooyu. Ba ñu xuloo si ba nee na Macky Sall da ko porter plainte, daa war a wuyu ji le 18. Le 18, non, tey jii mooy le 18. Ban gis-gis nga ci am?
Waaw, xam nga ndaw si moom laa la wax keroog rek, su ma doon moom du ma leen wax loolu. Parce que ak lu mën a am rek, yàqal nañ ko ay activité mi mu doon dox. Nga nekk dem di yéeg ak a wàcc, te lu bu dul dara ñoom ñoo la ëpp doole. Ñoom ñoo ko ëpp doole, du dëgg. Gis nga ki def lu bon, moom moo la gën a xam ni mu def na lu bon. Ki rey ay nit moo la gën a xam ni rey na ay nit. Ki laagool ay nit moo la gën a xam ni laagool na ay nit. Na munoon na ko fa romb rek comme ni ko fa moroomam yi rombee. Bañoon provoqué ko ba lii mu jural ko lii tey. Moom mi def lu bon, xool leen ko fu muy mujj mook soxnaam. Te man maa leen ko wax te fas leen ko denc, moom, soxnaam, njabootam, xool leen ko fu ñuy mujj ñoom ñeent. Ñoom moom ak i doomam. Waaw. Nañu xool tuuti, yàggatul dara fi Macky Sall di mujj mook njabootam. Gis nga Vito, dafa am yaay yoo xam dañoo sonn. Jur seen doom, boot, nàmpal, dugal école, dugal métier mu jàng, nga dem sa doom xëy liggéey, nga di ko xaar wàcc togg sa reer, gisatoo ko, nga ñëw ñu indil la néew. Ku ko rey? Macky Sall. Sonko reyul kenn de. Suñu jógee naan Sonko moo rey ak Sonko moo def, Sonko reyul Jean, reyul Paul. Sonko reyul qui que ce soit, reyul kenn. Ki rey mooy ki nga xam ne dafa génnee yeble ay nervi ci mbedd mi. Te du ma ne policier moo rey de, benn policier reyul. Benn policier reyul doomu sénégalais. Ñi rey sénégalais mooy nervi yi ñu doon génn ñoo rey sénégalais yi, mais du benn policier boo xam, ndax ñun suñu kër yi ay policier ci nekk. Ay gendarme ñoo ci nekk. Man am naa ay rakku gendarme. Am naa rakku policier.
Am naa mbokki policier. Policier reyuñu kenn. Ñi rey mooy ñi doon rax ci biir policier yi, te ku ne teg na ci sa bët, ku ne gis na ko. Ku ne gisuma ko, da ngaa ñeme Yàlla. Ku ne gis na ko. Léegi nag loolu nga yaakaar ne yow Yàlla dina la bàyyi nga am yaram bu sedd? Non, non, Yàlla du la bàyyi nga am yaram bu sedd. Te képp ku def àdduna bi léegi, loo def ci lu bon, balaa ngaa dee gis ko.
Macky dina ñëw, dina ñëw Sénégal.
Man ñëwam xaw ma dina ñëw wala du ñëw. Góoma ñëwam te gisuma ñëwam. Gaw ma ñëwam, gisuma ñëwam. Te bu ñëwee, li ko fi fekk, xale yaa ngi koy xaar. Xale yi moom nee duñ ko may dara.
Ah, mbaa ñëw baax na ci moom. Yow boo ko doon.
Vito, ñëwam baaxul si moom. Na ñëw xool, na ñëw. Bés bu ñëwee dina réccu lu mu doon duggee Sénégal. Macky, bés bu tegee tànkam Sénégal, du maa la ko wax fii, bindal teg. Dina réccu lu mu doon duggee Sénégal. Yow Vito, ñun dañ la faloon. Ñu bari dem ambassade. Man Yàlla def na musuma ko woteel. Man musuma woteel Macky. Yàlla def ku ne xëy dem ci ambassade yi yendu ba ngoon jot, wala nga tëj sa kër dem yendu ci école yi ba ngoon jot, nga voteel ko, nga falu. Amoo loo ñuy fayee lu dul rey suñuy doom. Ñaata xale la ñu rey? Ñaata xale? Ñaata xale ñoo laago? Suñu paree nga fàttali ma sama doom ji laago bi. Dinaa joxe numéro téléphone am émission bi di ñëw. Na ko Sénégalais yëpp jàppale. Sama doom jooju ñu dagg ñaar tànk yi, na ko Sénégalais yëpp jàppale.
Ci lan la ñu daggee tànk yi?
Waaw, après dinaa ko leeral. Dinaa ko expliquer. Na ko ñëpp jàppale. Te Yàlla rek tax.
Explique ko benn yoon rek.
Waaw, ni ma la ko mën a waxee daal, moom ci liggéey la ko lool dalee. Ci liggéey la ko dalee. Muy suñu doom bu baax, ñun ñëpp ko bokk jur. Ci liggéeyam la ko dalee. Ma bëgg ñu jàppale ko ñun ñëpp, ñun Sénégalais yi.
Incha Allah.
Numéro téléphone am dinaa ko joxe. Lu ko waay mën a dimbali, nga dimbali ko, parce que dafa soxla avocat, am yu bari yu mu soxla. Na ko ñëpp jàppale. Maa ngi woo waa diaspora, maa ngi woo Sénégalais yi, maa ngi woo képp ku bëgg yaa Adama Sakho. Ñu jàppaleel ma sama doom jooju. Dinaa joxe numéro am émission bii di ñëw bu soobee Yàlla.
Incha Allah.
Àjjuma bii di ñëw bu nekk.
Ñëwu Macky Sall.
Macky Sall du ñëw, góoma ñëwam. Góoma ñëwam. Du ma taxaw ne nag du ñëw dëggantaan. Mais ñëwam gisuma ko. Mais su ñëwee dina réccu lu mu doon duggee Sénégal gi. Waaw, bés bu nee cëpp Sénégal ba taxaw fii, dina réccu lu mu doon duggee Sénégal. Yow, Macky Sall lan lañ koy doyee, Vito?
Ah, pour mu nekk député, nee na moo jiite seen liste bi kay.
Su jiitee seen liste, du tax mu am député. Li mu bëgg du ko am. Gis nga Macky Sall, képp kuy yaay ju baax, képp kuy yaay ju baax, képp kuy papa ju baax, doo jël sa carte di ko woteel Macky Sall. Parce que doone gisoo lu mu def, doone tegoo ci sa bët, doone gisee doomu sénégalais yu ñu rey te mujjul fenn, fekk la sa kër, jëli la, yóbbu la, rey la te mujjul fenn, doone gisuloo ko. Te képp kuy ànd ak Macky Sall ak bëgg ñëwam, wala ngay ànd ak moom di ko sànnil carte, yaak moom yéen a yem. Reykatu nit nga comme moom. Reykatu nit nga comme moom. Parce que ñun nguur soxlawuñ nguur buy rey nit. Nguur su la tëjee, fekkee nekkoo ci yoon, bu la tëjee am na àpp mu ubbi la nga dem ñibbi say mbokk. Buñ la posone, buñ la laagool, bul bu fa génnee ak handicapé. Na nga duggee woon ca kaso ba, na nga fa génneewaat noonu. Mais soo duggee ci kaso, yaa ngi nekk nit normal, nga génn nekk way laago, wala nga génn feebar dal la, doo dund lu yàgg nga faatu. Ana Imaam Ndaw? Ana mu? Lu ko faat? Moo ko nettali Wal Fajiri, ñëpp di ko dégg. Toog plateau, ñu invité ko, mu wax lépp li ko dal ci kaso ba. Kilifa.
Dëgg la.
Macky Sall dafa def lu ñaaw. Dafa def lu ñaaw. Du ma ne nag, du ma ne moo ko joué à 100 %, mais ñi ko wër, entourage am, ñoo gën a yées sax Macky Sall. Entourage u Macky Sall ñoo gën a bon Macky Sall. Parce que ñoom dañ doon sàmm seen alal.
Ñu ngi ci biir réew mi ba tey de.
Waaw, man nëbbuma lu may wax. Làquma lu may wax, li may wax lu leer la. Ñoom ñoo gën a bon Macky Sall, te lu Macky Sall dugg ñoo ko ci dugal. Xanaa xamoo Macky Sall tey jii ku ko fekkoon ne ko këpp këpp këpp, ne ko ñii nga doon àndal nii, boo leen munee rendi benn par benn, rendi benn par benn, parce que jëf jii ñu ko def, di ko pousser ci mandat, di ko pousser ci rayal, di ko pousser ci rayal ba mu faat ay bakkan. Léegi moom ci baggam kenn du tudd kenn de, moom rek la ñuy tudd. Képp ku ko waroon du ñu tudd kenn, moom rek la ñuy tudd. Dañ ñaan suñu doom yi Macky ko rey. Macky ku ko doon digal ay àndandoom yu bon, ay àndandoom yoo xam dañoo sàcc ay alal yu baree bari, bëgg ko firi seen alal nag, bañ nguur gi bañ a jeex. Ñu bëgg nguur gu ko ne jëmale 2050, far Yàlla jëlee leen fa. Ñuy sant Yàlla baax na, di julli si yonent bi.
Ayca, vous êtes sur 313 digital. Yaay Adama Sakho la ñuy dalal. Moom ay numéro ma ngi noonu affiché. Man nee naa koy maman national la. Moom am na li nga xamante ne Yàlla may na ko ci wàllum seet, Yàlla may na ko ci wàllum vraiment soxlaay jaam ñi. Waaye li mu wax nag moo ëpp solo. Nee na koo xamante ne da ngaa am soxla te vraiment soxla ku la gindi wala ku la ko doxal wala ku la digal wala ku la teg ci yoon, Boo ma woowee, man ma bàyyi li ma def yëpp, nekk ci sa soxla. Loolu moom wax gënu koo rëy te mosuma dégg ku ko wax ci réew mi. Yaa Adama, Bougane Gueye Dany nee na Sonko bu génnee 10 heures, moom mu génn 11 heures. Bu Sonko génnee 11 heures, mu génn 12 heures. Démb Sonko génn na 23 heures, moom mu génn minuit. Waaye Sonko woote na cagnotte, wootewul cagnotte. Sonko woote na stade, wootewul stade.
Ñu waroon na woote nag.
Ayca.
Waaw, gis nga Mbugaan. Émission bi passé am na lu ma waxoon ci moom. Dinaa waxaat. Gis nga Mbugaan, du ma ko wàcc tant que bàyyiwul Sonko. Émission bi passé waxoon naa ci Mbugaan, dinaa la waxaat ci Mbugaan. Gis nga Mbugaan, dama yaakaar ni deew wàññeeku soxnaam bi da ko traumatisé. Dafa jaxase bopp bi.
Ah bon?
Waaw, deewu soxnaam bi dafa jaxase bopp bi, te dama naan Mbugaan dafa desee wér. Xam nga tax ma wax loolu? Sonko du moroomam. Nee naa la bu Sonko sonkoloo du tax mu nekk Sonko. Su taqalikook Sonko du tax xetu Sonko sax buggul Mbugaan. Xetu Sonko buggul Mbugaan, soxlawul Mbugaan. Gis nga Mbugaan, damaa bëgg fii, dama bëgg nañ ma ko daggal, joxal ma ko Mbugaan. Damaa bëgg Sonko du mës a mel ni Sonko ci àdduna. Nee naa la vérifier, ñëw naa si yow seet si la. Bu dul 2021, 2020 la seet si naa ko, le 7 mars 2020. Bu dul ñaari at yooyu, benn benn la ci ñaari at yooyu, benn la si am. Ma ñaanoon Yàlla nag gis la, wax la ñaari kàddu. Gis nga politique, maa ngi la koy dogul ci salaatul faatih su kaamil bu ma jege woon fi ma dóor ci sama loxo. Waan damay wax saa su ne sama kurus gi, su ma ko wax téye rek mel ne téye naa kaamil. Maa ngi dogu ci sama kurus gi. Yow doo mus a am dara si àdduna. Ndax lu tax doo am dara ci àdduna? Sa xol moo la sonal, sa xol moo lay tooñ. Sonko mii ngay mbubboo, bu génnee timis, bu gee nga génn, da nga nar a sonn te nar nga yàgg si yoon bi nag. Bay boo nga àpp ko, waxuma sax 2050, waane 2080 na nga ko àpp. Yow ku nar a sonn ngay doon, parce que lu tax nga nar a sonn? Benn, yow Sonko la gën a set, Sonko la gën a ragal Yàlla, Sonko lekkul alalu jàmbur, tëddul ci alalu ku dee, lekkul riba. Yow nag dangaa boole lépp ëmb dajale. Soo jógee di Sonko Sonko lu tànqal nit ñi, woo say journaliste, yow li nga amoon, sa alal mi ngi rës, da nga ñëkk. Sa alal mi ngi rës, dangaa ñëkk te munoo bàyyi, da nga ñëkk te munoo bàyyi. Te gis nga nag, daanu jël bu sedd moo gën daanu supp jaleñ bu metti. Te yow looloo nar a dal. Bàyyil Sonko ngir Yàlla, li laay war suul. Te Sonko ku ko laal ren, bu déwénee say mbokk yalwaanal la. Te yow looloo nar a dal. Dafa am benn xale bu góor bu ma woo barki démb, mbokku Mbugaan la. Bu ma woo ca Mauritanie. Mbugaan papaam naar la. Mbugaan mii papaam naar la. Papaam électricien la woon ca Mauritanie. Papaam, jaru ngay ree, électricien la woon ca Mauritanie. Gis nga Sonko, bàyyi ko tout tranquillement. Gis nga Sonko, li ngay sonn yëpp ci Sonko, bëgg lu mu lal nga laali ko. Yow doo, nit ñi gëmuñu la, doo wax lu nit ñi dugg ci nopp nit ñi. Nit ñi nag nañ la seetaan, def la genre théâtre kat, di la seetaan, di la reetaan, di la kokkali, xale yi di la dagg, di la kokkali. Mais doo musa mel ni Sonko ci àdduna, doo musa nduroog Sonko ci àdduna. Te sax politique bi ngay politique, billaahi su ma doon yow dinaa lem sama basang, dem tëddi nelaw, naan sama attaay bi nga xam ne moom lañ la xamee ca Mauritanie. Nga naan sa attaay ak sa njar bu oyof bu sedd guy, nga si féexal sa xol, parce que sa xol bi li sa xol bi yenu moom la antanul. Xol bi daf ci yen lu xol bi antanul. Moom mënut a digérer Sonko. Moom gis nga Gaston, yàlla na ko Yàlla yërëm.
Gaston Mbengue.
Gaston Mbengue, yàlla na xippee ji àjjana yi firdawsi yi.
Nga waxoon nga teeloon ñoo bokk ci Sénégalais bi ñu njëkkoon a wax ay bureau si Gaston. Waaw, dafa mel ni waxu Gaston sax yaa ko yeewoon ci réew mi, moom da nga cee wax, ñëpp di ci wax.
Gis nga Gaston, bi may gis feebaram di dem ci moom. Fii laa jóge Nouakchott laa gisee feebaram, ma ñëw fii vacances si, jël fii taxi ba buntu kër Gaston. Dama ne du ma direct, xaw ma këram, mais damay dem kër Balla Gaye. Su ma demee kër Balla Gaye, ñooñu toog ci buntu yooyu, mbër yu ndaw yooyu nañu xam, nañ ma mën a tegtal fu mu dëkk. Ma jël taxi dem ba kër Balla Gaye. Xam nga Balla Gaye soliwu ma boobu temps, mi ngi dëkk fii. Ma dem kër Balla Gaye, xale yu góor yi, ni ma la ko comme ni ma ko yaakaar noonu la amee. Xale yu góor yi ma fekk ñoo ma tegtal ne ma boo demee quartier sangam, quartier sangam ci Dakar, këram foofu la nekk. Taxi bi ma duggoon wàccu ma ko, taxi bi dafa continuer ak man ba kër Gaston. Ma koy ñaanal Mbeng, yal na àllaaxira doon noflaayam, yal na àjjana doon noflaayam.
Gis nga, Gaston mus na leen ko wax. Gaston mu mus na ne opposition bi kenn bëggu ci Sonko. Xam nga Gaston wax na loolu. Te loolu mu wax noonu moo nekk ba fi ma toog di waxante yow. Moo tax Sonko, lenn rek laa koy ñaan ci dundam: képp ku muy fal naka xam. Képp ku muy fal na ko segg. Parce que di nga set, mais dina am ñu tilim ñooy fal. Waxuma dafa fal ñu tilim nag. Mais dina am ñenn ñu tilim ñoo xam ne ëllëg dañ lay wutal defet. Parce que tàmm nañu jël. Te soo xasee ba tàmm jël, doo bàyyi fi jàmbur.
Dëgg la.
Te damaa bëgg Sonko, nguur gi ñu sos na ay loxo yu set wecc. Te ni ma ko waxee woon sama vidéo ba passé, chaque 3 mois ku ñu fal ci bureau foo nekk, poste boo nekk, ñu contrôler la. Chaque 3 mois nga def dévit, ñu contrôler la, xool lan nga liggéey, lan nga def, lan moo génn ci xaalis bi ak lan moo dugg ci xaalis bi. Su ñu defee loolu rek mu ci seen nguur gi. Mais su fekkee dañ la fal nga bàyyi nit ki naan ko wutal ma nit sa dëkk ba nga nekk, campagnal ma, wutal ma ay mbooloo, mooy indi sàcc. Bu kenn wutloo kenn mbooloo, liggéey fayeeku. Te ku ñu fal, chaque 3 mois nañ la contrôler, ñu xool li nga liggéey baax na wala baaxul. Su baaxee sant Yàlla, su baaxulee ñu jëlee la fa nga nekk. Parce que moom loxoom dafa set, te loxo yi set la bëgg comme moom. Te ci groupe boo gis dana am ay benn benn tànn ceeb, te mënoo ci génne nag li la koy mën a may nga xam ko, nga dem ba liggéey ndoog ñoom. Wante damay ñaan rek képp ku ñuy falati, moo xam député la, moo xam lu mu mën a doon, nañ la segg, seetu la, segg la, seggaat la, ñu doog lay fal. Man loolu laay ñaan nguur gi.
Bara Dolly moom, Bara Dolly nga xam ne mooy député du peuple, waaw, borom livre rouge.
Gis nga Bara Dolly.
Ah, Aïdara, borom livre rouge.
Gis nga Bara Dolly. Damaa bëggul sori ci ay mbiram. Xam nga tax bëgguma sori si mbiram? Damaa rus sëñ Touba. Njabootu sëñ Touba lu ci taq rek damay rus a wax ci ñoom dara. Waane moom dinaa wax ci moom, ndax la moo tax may wax ci moom? Dafa bëgg jël sëñ Touba am jaxase kook sénégalais yi. Ay ku wooteel ñoom Sonko, wooteel nga nangam, ku wooteel ñoom Sonko trahir nga sëñ Touba. Ku wax ni gis nga sëñ Touba, du yow rek yaay sëtam. Sëñ Touba ñun ñëpp ay sëtam lañu. Ñun ñëpp sëti sëñ Touba lañu. Te sa maam Baara dafa liggéey lu baax ci Sénégal, dafa liggéey lu ñoŋ ci Sénégal, bàyyi fi way wu rafet. Tey ku jóg jubali Touba ndax sa jëmmi maam moo tax. Yow war nga bàyyi sa kàddu yoo xam ne kàddu jaxase la, parce que jéem nga dugg ci nguur gi ba sonn, mayuñu la buntu boo duggee. Léegi da ngay manigancé ku wooteel ñoom Sonko, wooteel nga lii, ku wooteel ñoom Sonko, ba rus naa sax jaar ci tur wi. En tant que sëtu sëñ Touba. Te yow da nga war a bàyyi di mbubboo fu ma toog sëtu sëñ Touba laa. Sëtu sëñ Touba yi ñu ngi fi du jeex du xaaj te mbubboowuñ ko. Du fu ñu taxaw ne sëtu sëñ Touba laa. Ñun ñëpp ay sëtu sëñ Touba lañ, te yàq rek moo ko tax a jóg. Te maa ngi ñaan ci suñu borom, maa ngi ñaan ci barke maamam, Yàlla bu mu am nekk député. Yàlla bu mu nekk député, Yàlla bu kenn ku taxadikoo ak moom nekk député. Parce que gis nga yeekatu fitna warul nekk assemblée. Yeekatu fitna warul nekk assemblée. Te li ma gis, fitna la yee di jaxase nguur gi ak sëñ Touba. Nguur gi ak sëñ Touba. Te sëñ Touba, wax dëgg Yàlla, li mu doon def, def na ko ba pare. Yéen ñi ngeen xam nag ay njabootam ñi nga xam ne ay benn benn ñoo xam ne yàq moo leen tax a jóg. Yàlla nañu Yàlla musal ci yéen ñi ngeen xam ne yàq moo leen tax a jóg. Mais bu ngeen toppoon wayu sëñ Touba ak démbi sëñ Touba, du ngeen nekk di wax wax ju ñaaw ji. Waaw, wax ji muy wax nag ñaaw na trop, rus naa sax di jaar ci wax ji mu wax ji. Ñaaw na trop.
Waa Modap muy.
Waaw.
Ñoom Cheikh Bara Ndiaye, am na benn série bu tudd Xaalisoo Bajo buy daw ci RTS. Xam nga série bi?
Waaw.
Waaw, kalaame nañu, nee na Pape Alé warul nangu xeetu série yooyu di daw RTS ak yooyu. Ban gis-gis nga ci am?
Waaw, man xam nga Yàlla dafa def man am na série yoo xam ni ci seen colin boo gisee du ma ko seetaanati. Wala ci am kàddu yu ñuy wax yoo xam ne moo gisee du ma ko seetaanati. Wante bu fekkee liggéey moo nekk seen diggante, ku mën seetaan seetaan, ku mënu seetaan nga jàpp feneen. Man loolu laa gis.
Mais bu dee loo xamante ne dafay yàq image yu Sénégal wala dafay yàq.
Waaw, déggoo li ma la wax.
Bu dee day daw RTS tamit.
Déggoo li ma la wax.
Parce que ñoom chaîne bi moo leen déranger.
Waaw, xam nga RTS seenu Sénégal la. Ñun ñëpp a ko bokk, ñun ñëpp ñoo ko moom. Mais su fekkee moom xool na ba signanteeg ñoom pour liggéey ndoog ñoom. Yow mi moom sa RTS sa biir kër, bu ko jàpp. Bu série boobu dee daw, bu ko jàpp, jàppal beneen télé. Du dëgg? Man loolu laa gis. Mais wàllu liggéeyam kooku moom mënuma ci sori.
Bu fekkee moom loolu lu ko jëmale RTS kanam la, bisimilah. Mais yow mi nga xam ne yaay kilifa moom sa kër, série boobu bu commencé bu mu daw sa man am na série boo xam du daw sama kër. Samay doom yaa ngi may dégg, am na série yoo xam ni su masaan commencé, bu ñu ko naree jàpp, ma leen changé leen télé bi. Noonu la demee rek. Waaw, borom kër bu nekk rek nga xool nooy taxawee rek.
Yaay Adama.
Gis nga àdduna, gis nga àdduna, Vito. Koo tere mu seetaan série, dina ko seetaan ci portable am. Est-ce que dégg nga ma? Koo tere mu seetaan série buy daw, théâtre buy daw, moom ngeen tere ko Pape Alé ne buggu leen mu daw RTS. Mi ngi daw ci portable yi. Te da ngay gis xale bu ndaw, 12 ans, 13 ans, mu dugg ci biir néegam di seetaan loolu. Wala mu seetaan lu gën a bon loolu. Kon ñun Yàlla daf ñoo nattu, Yàlla indi fii àdduna di dox. Dox doxu àdduna moo waral lii yëpp ñu dugg ci conséquences yi yëpp. Te lépp li ñu ko yóbbee, tubaab bi dañ cee bokk. Waane ku ci nekk rek sa doom am na ko foo ko yemale. Bu waree yor portable, nga jox ko mu yor portable. Su warta yor portable, bu ko jox mu yor portable. Parce que portable defar na xale, yàq na xale. Waaw.
Pape Alé moom yàgg nga wax ci ay mbiram, mais bi nga gisee Pape Alé jam ñaajo, mu rafet, sol costume, cravate, am yaram, jàpp te xam naa di nga ne ñaan ba nangu na, sa ñaan ba nangu na de.
Waaw, xam nga Pape Alé sama doom la.
Digaloon nga ko mu faju ji nag.
Dinaa dem RTS nag. Waaw, digaloon boobu dafa feebaroon. Xam ñàkkul nag faju na. Waaw, ñàkkul faju na, parce que jamono ji booy faju doone kenn maa ngi faju.
Dëgg la.
Waaw, ñàkkul faju na. Même Sonko tamit faju na. Waaw, ñoom ñëpp digal. Mais di ma la mën a xamal, sama Pape Alé sama doom la, dama koo bëgg. Ndax li tax ma bëgg ko, maa ngi fàttaliku jour bi ñu koy jàpp. Jour boobu damaa jooy ba sonn, ma jël julli ñaari rakka ñaanal ko. Saa bu ma jullee, jël sama kurus ñaanal ko, ñaanal Cheikh Bara Ndiaye, ñaanal Sonko, ñaanal leen ñoom ñëpp ñi nga xam ne dama leen a xam. Gis leen ci télé bi te ñu ay doomu jàmbur, seeni mbokk yaakaar ci ñoom, ñu jàppaleen, yenu leen yóbbu ci lu ñàkk fayda. Saa bu ne damay jël sama kurus di sikkuru, di wérd, di leen ñaanal Yàlla teggi leen natt boobu. Mais li may ñaan Pape Alé, na gën a jubbanti toogaayam. Na gën a defar toogaayam. Parce que poste bi mu nekk, ñun ñëpp a ko yéene woon. Ba ñu nee RTS, ku ne dafa ne Pape Alé. Ñëpp taxaw ne Pape Alé. Ñu kontaan ci bay bëgg a dee, bañ ko faleet ñëpp kontaan ci. Kon yaakaar naa du décevoir Sénégal yi.
Moom sénégalais yee ko fal moom.
Waaw, sénégalais yi, Sonko fal la, Jomaay fal la. Yow sénégalais yi ñoo volonté wu ne nañ la jox RTS. Ak ndax sa taxawaay bu rafet. Sa am xam-xam ak sa yaatu. Ba pare am yar nag, ku am yar la. Pape Alé dafa am yar. Te Pape Alé dama ko ñeewantal. Xam nga lan moo tax ma ñeewantaloon ko avant? Biñ ko dàqee 2S. Biñ ko weer woowu. Sama xol dafa naqari, man maa bëggul kuy dàq boroom kër. Boroom kër nga xam dafa bari ñu wékku ci yow. Ñu di la raje ci sa place à cause de lan? Nit. Te nga doon def sa liggéey normal. Te liggéeyam ñëpp ko doon rafetlu. Mais ni ma la wax rek, na jubbanti taxawaayam, gën a rafetal taxawaayam.
Na jubbanti taxawaay, gën a rafetal taxawaayam. Numéro yaay Adama Sakho yaa ngi nii. Yaay Adama, mën nañu jàll ci li la Yàlla may fu mu toll nii. Lan ak lan vraiment nga mën a seppi, lu ma ne xaw ma seppi sax ci yi ngay def, baaxee ko sénégalais yi fu mu toll nii?
Waaw Vito, damay sant Yàlla bu baax, di julli si yonent bi. Vito, xam nga tubaab daa bëgg maa fekkee. Tubaab dafa bëgg man maa fekkee, maa témoin. Man du ma nax nit, ni ma la ko waxee, ndax bëgguma ku ma nax. Man li may gis nii, damaa naqari deret. Damaa bari histoire. Mais du ma tooñ.
Yaa Adama, baal ma sax, boo doon nax nit.
Waaw.
Benn yoon laa fi ñëw, du ma fi ñëwaat. Waaw, man benn yoon laa fi ñëw, du ma fi ñëwaat. 313 digital, ñi koy seetaan xam nañ ne dara loo xamante ne crédible du fi jàll. Waaw, fii mën naa ne bokk nga ci ñi raar Sénégal ñoo xamante ne di nga feeñ ci télé bi di wax wax yi. Mais c'est juste que ne li njariñ bi nga amal sénégalais yi, à part sax yeneen ak yeneen, mais njariñ bi nga amal sénégalais yi, chaque jour que Dieu fait, nit ñi dañ may woo: "Yaay Adama, yaay Adama, kañ lay ñëw? Yaay Adama, yaay Adama." Kon moo wane ne loolooy wane ne am nga impact boo am ci réew mi. Looloo waral heure bu ñu ko soxlaa, bu ñu santee ne c'est nécessité sénégalais yi amal nga leen njëriñ pour boo àddoo ñu ñëw dékk la sunu micro. Kon boobu defe naa ne sénégalais yi mën nañ cee dalal seen xel, te dalal nañ ci sax seen xel.
Waaw Vito, mooy comme ni nga ko waxee sax, man daaw ma bëgg sax sori sama wàllum liggéey.
Ndax ni ma koy waxee rek, damaa bëggul nax nit. Ndax damaa naqari man boo ma nee cooy rek maa ngi taxaw di la xaar. Man damay jël sama défendre, man jaanu Cobra laa. Foo ma fekk rek maa ngi défendre taxaw. Vito, am na audio yu ma la yónnee. Dafay am samay doomu réew yoo xam ni dañuy nekk Sénégal, Europe, nekk ci ay jafe-jafe. Te gis nga sëriñ si dañuy gën ku nekk ci jafe-jafe la ñuy gën a soxla ki am ki. Parce que kooku la ñuy gën a mën a rendi. Dañ lay rendi, tiital la, nax la, lekk sa xaalis, dóor la màtto, suñu paree fay seen téléphone. Man doxewuma noonu. Man soo ma dugalee sa xaalis, ma toog 2 fan 3 fan seetalu ma la, nga woo ma ne ma delloo ma sama xaalis, ma lay delloo sa xaalis ci saa si. Du ma xaar sax 14 heures wala midi, dama lay delloo sa xaalis ci saa si. Man noonu la ma suñu borom bindee. Damaa gaaw gis sam bopp. Ñaareel ba, am na audio yu ma la yónnee. Dafa am ñoo xam dañuy nekk bitim réew, nekk ci ay jafe-jafe lool, soxla ndimbal nag, soxla ku leen dimbali, soxla ku leen jàppale. Damay def te Yàlla tax. Danga may woo ma seetal la xaalis, seet bi moom di nga ko yónnee. Ma seetal la. Su ma la seetalee ba pare, bu fekkee yow da nga nekk ba ma xam ni yow da nga nekk ci ay jafe-jafe, dama lay yónnee sama garab saa nga jox ma xaalis. Déglu leen bu baax, saa nga jox ma xaalis, du ma soxla dara ci yow. Yow audio yi déglu nga leen. Yépp déglu nga leen. Saa nga jox ma xaalis te du ma soxla ci yow dara, ba Yàlla def say mbir ñoŋ, nga yónnee ma sama xaalis. Man noonu laay liggéey ak ñu ci bari. Parce que loxo nu ñu naan bërëngu dajul suuf. Te loxo jotul ginnaaw. Te day am ñoo xam dañuy nekk ci ay jafe-jafe, dañuy bëgg ku leen dimbali, ndax soo ko xoolee sa doom bi nga sukk jur, doo ko seetaan mu nekk ci daf jafe-jafe. Doom bi nga jur rek moom mooy doom bi nga jur ak bi keneen jur yëpp doom lañu. Ba tax na man lépp lu may defal nit dama koy def bi sabilillah, dama koy def te Yàlla rek tax. Parce que kenn mënul, suñu borom rek moo mën. Ndax man la ma mën xam ko, Yàlla moo ma ko jagleel. Du sama njàmbaarte, du sama am doole, Yàlla moo ma ko jagleel. Su neexoon suñu borom du ma ko jox, da koy teggi jox ko keneen. Bañ na ko lépp lu may def ak nit lu leer la. Bari na ñu may jox seen garab, ñu dem ba gis. Xoolal barki Nabil Moustapha, damaa wooroon tey. Léegi la ma benn nit dugalal xaalis ci lu mel noonu. Ci mbirum doomam bu góor boo xam ni ci jafe-jafe la nekkoon, ba def ba yónnee ko garab mu def ba yaayam fay ma. Léegi yaayam dugalaat ma xaalis pour beneen doomam bu jigéen. Barki ak damaa woor, Yàlla bu Yàlla nangu sama koor tey.
Macha Allah.
Yàlla bu suñu borom nangu sama koor. Léegi la ma yaayam dugalal xaalis ci sama wéef, ne ma: "Yaa Adama, téyel ci lii nga jàppale ma, après naa la yónnee destu xaalis bi." Te yaay la ma waxante woon ak yaayam ci ku njëkk kayit lépp la matale. Tey la ma dugalal xaalis pour keneen. Képp koo xam ni dama diglanteeg yow, su ma la nammee nax, Yàlla bu ma atum déwén fekk fii. Du ma nax nit. Du ma nax nit. Parce que dama li ma koy waxee rek, neexuma deret te bugguma tooñ. Lépp lu ma nit dugalal sa xaalis, moo xam am nga wala amoo, soo ma dugalalee baax na, soo ma dugal ma naa la yónnee sama garab ba li nga gis bu fajoo nga yónnee ma sama xaalis, te danga day faju, da nga koy gis. Ndax man samay garab duma ko joxe ci noonu. Jox la naa la am sangul, jox ma nangam, viré ma nangam, te fekk yow li ngay wax yëpp dara nekku ci dëgg. Ki nga ko jox mu dem sangu gisul dara, mu dem takku gisul dara, mu dem naan gisul dara, kon da nga ko arnaqué, da nga ko triandé. Man doxewuma noonu. Man lépp lu ma defal nit, keroog gis nga ki ma la yónnee noonu. Damaa toog ba mu yàgg mu yónnee ma xaalis, xaw ma xaalis fu mu jógee nag, mais gis naa numéro Espagne bi, mais gisuma numéro téléphone am. Ma daal di koy woo. Bi ma ko woowee, ma ne ko: "Sëñ bi," mu ne ma naa. Ma ne ko: "Man damaa gis nga dugalal ma xaalis ci numéro." Déedéet, moom moo ma vocal. Dama doon to lire ay vocal yi ba tombeeg vocal am, mu ne ma: "Yaa Adama, dugalal naa la temps, mais ma gis muy Espagne numéro indicatif bi." Ma daan ne: "Kon yow yaa ma dugalal xaalis bi?" Mu ne waaw. Mu daal di may fàttaliku, yónnee ma garab yi. Fato yi ma ko yónnee woon, da koo fatoon, mu fatoon ni ma: "Yaa ma yónnee woon garab yi, ne ma def ci ba nga am liggéey nga jox ma sama xaalis." Ba mu amee liggéey mu yónnee ma xaalis bari, wax dëgg Yàlla.
Macha Allah.
Mais gis nga sëriñ yi naxee bari nañ fi, jigéen ñiy naxee bari nañ fi, te ngeen bàyyi naxe. Gis nga lépp loo lekk te lewul dana feeñ ci sa doom wala mu feeñ ci sa njaboot, wala mu feeñ ci sa bopp. Lépp loo lekk ci yëfi jàmbur, parce que xamoo Vito nu mu def ba taqale ba yónnee la. Xamoo dafa dem lebi, nekk ci ay jafe-jafe, pour nga dim génnee ko ci jafe-jafe yi, mais nga gën ko yokk ci ay jafe-jafe, wëlgatiku mi ngi yaa ngi ko bàyyi ak jafe-jafeem, yaa ngi tëdd ci alalam, te du su la wooyee du la jot wala doo ko delloo xaalisam. Man képp ku mu mën a doon, ma delloo sa xaalis, bu doon million ma delloo sa xaalis, soxla ma alalu kenn. Te du ma lekk yëfi kenn.
Lu ndaw li nga waxoon pour kaaraange tamit.
Waaw, gis nga.
Keroog xam naa loolu yitteel na nit ñi moom.
Waaw, bu yitteelee nit ñi, ku mu yittee rek nga woo ma, parce que Am na loo xam ne doo ko wax nii ci télé, nit ñi di ko dégg, parce que dama am sama mbokk yoo xam ne dañuy liggéey comme man, te bëgguma ñu di ci nax ni di la laaj yenn somu xaalis yi. Man duma ci laaj nit yenn somu xaalis yi, mais dañuy liggéey maa ko noonu mun a waxee, ku ne dem defal ko sa bopp. Mais duma ko wax, xamatu duma ko wax, ndax su ma ko waxee dafa am sama mbokk yu mel ni man ñuy ñaan ne man. Dañuy dem di ci arnaquer nit, di ci lekk xaalisu nit. Te bëgguma ko nax nit, bëgguma ko lekk xaalisu nit. Képp ku ko soxla, soo ma woowee dinaa la ko jox, te loo am du ma la ci laaj loo xam ne lu lay luy metti sa mag la. Te boo paree, li tax nit ñi war a aar seen bopp, Vito. Vito, dafa bari ñu yàq ci mbirum korte. Te gis nga loolu lu tuuti la, soo ko takkee kenn du la liggéey, kenn du la korte. Te gis nga nag, fagaru moo gën faju. Te man dama sonn, nit di jooy may jooy, ndax man damaa gaaw a jooy. Man soo nee laax bi am na meew ma jooy. Soo nee soo mi saf na suukar ma jooy. Dañuy nekk, dañuy toog ba nekk si jafe-jafe, ñu woo la: yaa Adama nangam, yaa Adama lii moo ma dal, yaa Adama lee moo ma dal. Nit da ngay fagaru. Soo fagaroo, ku ñëw sa kaw du dal sa kaw. Ku la jub si du la laal. Mais su fekkee da nga bàyyi sa bopp, yaa ngi am sa entreprise, defe ne yow daal kenn mënalul dara, lépp luy jóge ci Yàlla la. Ku ñu mënalul dara amul. Ku ñu mënalul dara amul. Xam-xam bu ñuul am na, te moo gën a gaaw a jàpp ka xam-xamu alxuraan. Xam-xam bu ñuul moo gën a gaaw a jàpp ka xam-xamu alxuraan. Nag léegi nag yow, loolu yëpp lu tuuti la luy aar sa yaram. Moo xam entreprise nga yor, kenn du la fa dàqalu, kenn du la fa génnee, yaa fay nekk ba doyal, te kenn du la korte, kenn du tibb sa tànk. Doo ko takk nga aar sa yaram. Man ñaata at maa ngi sama place? Ñaata at maa ngi sama place? Luñ ma fa deful amul, luñ ma fa deful amul, luñ ma deful sama place. Man fi may jaay añ, balaa kenn jeexal ma jeexal, balaa tisbaar, julli tisbaar sëlmal, presque sama añ jeex na. Ndékki waxi noonu. Lan moo ma ko may? Nit da ngay dañuy am nit ñoo xam dañuy am bayre, mais dañuy bàyyi seen bopp. Bayre boobu nag di leen may leen succès, ñuy gën a konne defe ni Yàlla, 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 Yàlla bay sa tool. Ak loo am am bayre, da ngay aar sa yaram. Soo aar sa yaram, kenn du mën a yegg si yow. Te ñuy naxaate ñoo bari. Naxaate bi la ñu war a bàyyi. Ñi ngeen di nax, seeni sœur lañu, seeni frère lañu, dañuy nekk ci ay jafe-jafe, nekk ci ay tolof tolof. Gis nga Vito, man am na xar moo xam ne moo la ko génneeloo, sa liggéey dina toj. Bu fekkoon da nga amoon entreprise bu naax saay, am na nag lu ñu war a préparer, dinaa la ko expliquer. Mais du léegi. Même bu fekkoon da nga yoroon entreprise ba entreprise bi daanu, am na xar moo xam ne bu ma la ko rayalee, da nga yëkkati ko waat comme na nga meloon. Da nga yëkkati ko waat comme ni nga meloon. Te xar mi sa kër laa koy rayee, sa biir kër laa koy rayee, butit sa waa kër duñ ko fa lekk. Am na xar moo xam ne bu ma la ko génneeloo pour sarax sa kër ak sa njaboot, lépp lu nar a dal sa njaboot wala lu bon du yegg si ci yow tant que xar maa ngi foofu. Te xar moomu kenn du ko rey tabaski, kenn du ko maye, kenn du ko jaay.
Kenn du ko soos.
Kenn du ko soos, kenn du ko fobeere.
Bu dee ay dara dem soos ko moom.
Gis nga, nit da ngay jóg sa bopp.
Kër ay dara boobu boo ko fa defee moom waxul lu leer moom.
Vito, bàyyi ay dara. Vito, da ngay ay dara tey moom nelawul moom, bàyyi jàmm, tey moom nelawul, bàyyi.
Soos la koy def, bëggalee ko soxna si de. Ay ca yaay Aram, maa ngi lay gërëm.
Man tam maa ngi lay gërëm.
Maa ngi lay gërëm, di joxante dig daje ak gars yi vendredi prochain, incha Allah.
Waaw, ma ne léegi le 19.
Le 19, waaw, suba la, incha Allah.
Suba. Gannaaw suba, samedi.
Non, tey la vendredi, xam nga yow naan di tey.
Waaw, d'accord, tey la Waaw, d'accord, tey la vendredi, suba la.
Jàngal naa la émission ba sonn.
Comprendre naa fi ngay waxee.
Xaw a gars yi seetaan laay bañ ñu xam ne dañ koy tourner jeudi, teg ko vendredi. Mais yow nanditee goo quoi.
Léegi nante la, léegi nante la.
Su ma ne suba la rek.
Maa ngi ñaanal ñëpp jàmm. Ba pare Vito, may nuyu sama mbokk yi.
Waaw, sa mbokk yi.
Waaw, may nuyu.
Nuyul Imam Dramé. Waaw, Imam Dramé.
Imam Dramé, Imam Dramé.
Imam Dramé men.
Sama gàmmu.
Mu 313.
Waaw, sama soppe.
Dafa feebaroon fan yële ba dem Espagne.
Ndeysaan.
Mais barki démb woo na ma. Laajte la. Laajte lu yàgg sax.
Imam, maa ngi lay nuyu, Dramé Kanji Soose, sama maam ji. Ndax samay maam Dramé la ñu sant. Maa ngi koy nuyu bu baax, sama gàmmu la, mais sama maam la. Maa ngi lay nuyu, Imam Dramé, di la ñaanal gudd fan ak wér. Yàlla bu la dara dal, Dramé Kanji Soose. Nit ku baax la, ku rafet wax la.
Waaw, moom
dama koy déglu saa su ne. Wóor na Yàlla ba depuis mu nekk 2S. Dama koy
Nee na ma dalaa bëgg docteur Diallo. Li tax mu bëgg leen yéen ñaar da moom leer na ko ne yéen ñaar da ngeen bëgg Sonko moom.
Ndeysaan, docteur Diallo, wallaay. Imaam, maa ngi lay nuyu, Dramé Kandji. Maa ngi lay nuyu bu baax, di la ñaanal fi nga nekk foofu, Yàlla na suñu borom yëkkatiwaat la. Nga wér ci jàmm ak salaam ba, ndax dañ la soxla, ñu mel ni yow dañ la soxla. Docteur Diallo, maa ngi koy ñaanal gudd fan. Xam nga docteur Diallo, bëggoon naa def ci moom émission. Yaa ngi koy fàttaliku. Man dama bëgg docteur Diallo.
Na Sénégalais ñun dañu war a fier ci genre docteur Diallo yi. Parce que ki nga xam dafa mun faj hépatite B. Faj feebar yu bari yoo xam ni tubaab yi dafa të tubaab yi. Dafa të tubaab yi. Ñu war a jàpp docteur Diallo, yëkkati ko ci kaw, ñu xam ni ñun dañoo am suñu doomu réew boo xam ni tey li tubaab li mu mën, tubaab yi mënuñu ko. Ñu ubbil ko fi hôpital bu ngande boo xam ni ñëpp dañ fiy fajoo si. Ñuy jógee Bénin, ñuy jógee Mali, ñuy jógee Burkina, jóge ci dëkk yu bari ñëw di fi fajoo si. Man loolu laay ñaanal docteur Diallo. Mu nekk nag ku bëgg Sonko, ku fier ci Sonko, ku bëgg projet bi. Ma koy ñaanal moom tam Diallo Jéeri, yàlla na gudd fanam gudd. Yàlla may ko mu yeggaleeg sagoom, ndax nit ku baax la. Te wax dëgg Yàlla, xadar gi rek moo fi nekk, dafay am xadar, day àll comme man maa ngi moom a yem, xam naa àndandoo yi la. Ma koy ñaanal Diallo Jéeri, yàlla na fanam gudd, fi mu bëgg a yegg yàlla na ko suñu borom yegg, te fi mu bëgg ci projet bi mu yegg fa, yàlla na suñu borom teg ci loxo mu yegg fa.
Faafa bu
Waaw, may nuyu Faafa Gay. Maa ngi lay nuyu Faafa, sama soppe, moom tam dama ko bëgg. Maa ngi lay nuyu Gay mool, maa ngi lay nuyu baax Faafa. Sama soppe la, sama xarit la.
Waa Europe yi, Pastef bu Gunaas ak yooyu.
Waaw, maa ngi nuyu Pastef bu Gunaas, Moussa Saliou, maa ngi lay nuyu. Maa ngi nuyu Pastef yëpp Belgique. Maa ngi Pastef Suisse, Ami Faye, maa ngi nuyu Ami Faye, Pastef Suisse. Maa ngi nuyu sama doom yi sant Sonko. Ñoom Abi Sonko. Waa France lañu. Maa ngi nuyu ñoom ñëpp, bàyyiwuma kenn. Maa ngi nuyu Cheikh Ousmane Pouy Tajidine. Kooku lu tax ma xam ko, kilifa gu mag la. Cheikh Ousmane Pouy Tajidine, maa ngi koy nuyu bu baax, kilifa gu mag la. Li tax ma bëgg ko, dafa nekk kilifa gu dëggu. Kilifa goo xam dafa bëgg Sonko, bëgg projet bi, mag la, ma nga ca France. Ma koy ñaanal gudd fan, di ko ñaanal wér, di ko ñaanal Yàlla sàmm ko, ndax ku bëgg projet bi la. Ku ci sonn la te mag la. May ñaanal ñoom kay foofu. Jiji. Maa ngi ñaanal ñëpp jàmm.
Moo laa mool.
Moo laa mërgën ñëpp, maa ngi leen di ñaanal sama doom yooyu nga xam ni macha Allah. Ak sama benn doom bu ñuy wax Ibrahima Fall États-Unis, moom tam ci la ñu live yi la bokkoon. Macha Allah, maa ngi ñaanal ñëpp jàmm. Di ñaanal Sénégal ñu sóob suñu loxo ci projet bi te xam ni Sonko li mu bëgg am na ko. Jomaay li mu bëgg am na ko. Ñun lay dimbali. Ñun Sénégalais yi, ñun lay dimbali ak suñu njaboot. Na ñëpp jóg taxaw jàpp ci projet bi mu jëm ci kanam, ndax li tax ma wax loolu, Vito, am na lu ma la yónnee. Am na lu ma la yónnee. Ay vidéo.
Waaw, loolu da jot nañu wax ci wala dañuy bàyyi ba si
Waa, nañ ci wax rek ñu su ko defee mu àndandoo ak projet bi. Dafa am samay partenaires yoo xam ni dañu nekk Europe. Samay doom yoo xam dañu nekk Europe, ay Sénégalais lañu nag, Yàlla teral leen, Yàlla may leen wërsëg, ñu ne dañuy investir fii Sénégal. Te ñi ngi ñëw nag, suñu ñëwee ñun dañ ko wane waa 313, ngeen gis ko yéen ñëpp. Dama bëgg sama doom yëpp ñu jàpp ci projet bi te xam ne ñooñu bu ñu ñëwee, yéen ñëpp da ngeen ci gis seen bopp. Ndax ay doomu réew lañu, suñu doomu réew lañu, te li Sénégal, li Europe xam, ñoom xam nañ ko. Li tubaab yi xam, ñoom xam nañ ko. Te Sénégal moo leen ñor, Sénégal leen tax a jóg. Projet bi nag, na ngeen ci jàpp. Bu ngeen ci jàppee ba li ñu bëgg am ko, ñoom ñëpp danañu ñëw, te ñu ngi ci yoon bi di ñëw, takk nañ seen bagage ba pare. Kii ki war a ñëw moom dina ñëw ci biir semaine bi di ñëw wala bi ci topp. Bu ñëwee dañ ko wane waak 313, ñëpp gis ko, ak ñeneen ñu war a ñëw ñoo xam ne samay doom lañu.
Incha Allah.
May ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal Sénégal ñëpp jàmm, di ñaanal Sonko, Jomaay gudd fan. Docteur Diallo, ñoom ñëpp maa ngi leen ñaanal gudd fan. Cheikh Baara kii Baara Maa ngi koy nuyu moom tam bu baax, ak kii nu mu tuddati?
Cheikh Baara Ndiaye. Kan ci?
Mara Niass.
Mara.
Mara Niass.
Mais Mara moom raar na temps yii.
Waaw, maa ngi koy nuyu ndeysaan, maa ngi koy nuyu. Projet daal, képp ku ci nekkoon te bëggoon mu ñoŋ, maa ngi lay ñaanal gudd fan te yàlla na nga ko fekkee.
Ayca, kon ñu ngi leen di jaajëfal. Yaay Adama Sakho moom la ñu dalaloon. Numéro mi yaa ngi noonu nag affiché ci écran bi. Bu ngeen ko wootee, jot bi dina xaw a jafe tuuti, waaye ngeen insister rek. Bu ngeen insister, bu ngeen jotut, ngeen bàyyil ko vocal. Bu ngeen bàyyi dee vocal, bu ngeen déggul, ngeen woote waat. Waaw, bu leen nuñ koy waxee, bu leen découragé fekk jotu leen ko. Waaw, lu leen mën a def daal pour jot ko daal, def
leen. Insister rek. Ku ma woote jotoo ma, du dama la bañ a jël. Ku ma woote jotoo ma rek, xamal ni dama nekk si beneen téléphone bi. Mais maa ngi nuyu ñëpp, maa ngi baalu ñëpp àq nag. Képp ku ma woote jotoo ma, maa ngi lay baalu àq. Maa ngi ñaanal ñëpp jàmm, maa ngi ñaanal sama doom yi nekk Europe ñëpp, yàlla na Yàlla defal leen li gën ci ñoom te ñu ñibbisiwaat ci jàmm ak salaam, ndax dañ leen a soxla fi ci réew mi.
Ayca, jërë ngeen jëf. Aïdara, maa ngi lay gërëm. Yow laa fi àndaloon. Ayca, maa ngi jaajëfal ñëpp. Merci beaucoup, merci beaucoup. À la prochaine, à vendredi prochain, inchallah, sur 313 Digital. Ciao.
Inchallah.